Pour vos préparatifs de Tabaski, cérémonie de mariage, baptême wala anniversaire, jaar leen alimentation Sopp Nabi chez Ndeye Marème. Ay jus de fruits naturels yu amul fenn mu ngi fa. Lépp luy denrée alimentaire, ceeb, diwlin, suukar, mu ngi foofu. Alimentation Sopp Nabi fàttewul sérité xale yi, ay pot de glace, ay chips, des barres de chocolat, lépp mu ngi fa ca alimentation Sopp Nabi. Adresse bi mu ngi Kër Massar, diggante terminus 54 jàpp dibiteri. Alimentation Sopp Nabi set na, sell na. Cordonnerie bay bu bépp xeetu baax baax bi nga xamante ni jigéen dina ko soxla, lu mel ni dàll, lu mel ni collier, sac à main ak i boucle d'oreille, am na foofu ca cordonnerie bay bu. Yamu ca lépp li nga xamante ni moo di babouche góor ak i cartable ak i sacoche tamit am na foofu ca cordonnerie bay bu. Ku ko bëgg a xam, numéro téléphone am di 77 235 62 46. Cordonnerie Baybou, l'artisanat local autrement. Atlas Service, agence assurance, agence immobilier, bépp assurance bi nga xamante ni muy di oto, mu di multirisque, mu di incendie ak assurance voyage wala bépp transaction immobilière, demal seeti Atlas Service foofu ca Pikine route des Niayes. Téléphone 77 239 33 47. Cordonnerie Baybou, Atlas Service ak alimentation Sopp Nabi ñoo leen di may seen sketch wàccaayu tabaski bu Bundux ak Bandax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def waay?
Ñooy fi.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ci jàmm.
Yéen a ngi ci kawam?
Alhamdulilah.
Ah, wax dëgg Yàlla de, julli ak woor baax na loolu. Waaye lii moo ko jiitu. Set. Fu set rek, loo fa jaamu Yàlla, suñu borom nangu ko. Waaw. Bu loolu weesoo nag, dañ maa yónni ci sama ñaari paay yi, bu ndox ak ba nax.
Lu xewati?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, tànku jàmm lay dox. Waaw, imaam mooy yónni pour ma ñëw ne bu fekkee ñi ngi fi, moom moo leen wóolu.
Waaw, baax na. Comme imaam moo leen woo.
Waaw, imaam daal moo leen wóolu.
Kon baax na.
Waaw, léegi bu ñu yegsee, ne leen ñu ñëw wuyu si imaam.
Waaw, baax na.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Waaw.
Waaw, mais nii nag ngeen def moom. Ah.
Soo leen xaaroon tuuti sax de, xam naa dañu ñëw. Boo toogoon nii tuuti rek xaar leen, léegi ñëw de, soriwuñ de.
Waaw, dëgg la, mais dafa am ay yeneen yónneen ñu may dox.
Mënoon ngeen leen xaar.
Waaw, dafa am yeneen yónneen ñu may dox.
Waaw, kon baax na.
Mais nii moom Baax na, nii moom jàpp leen ci bu baax a baax.
bu egsee léegi rek dañ ko dégg.
Waaw, nuyu soxna si.
Waaw, dina ko dégg.
Waaw.
D'accord.
Waaw, tey mbaa marché am na jën rek?
Jën seer na tuuti rek. Tuuti rek. Waaw. Waaye boo amee jën bu baax rek baax.
Ah, gars yi de, bëggoon naa daal bu ñu yegsee, nga wax ak ñoom, nga gën a waxtaan ak ñoom tamit. Waaw, ñu gën a góorgóorlu, ndax àdduna moom dara nekk fi lu dul góorgóorlu. Waaw, fas jom kase moo fi ne.
Waaw, alhamdulilah. Ñooñu moom.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, yaa imam. Ah, ñu ngi ziar.
Sarr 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 ñu ngi sant bu baax Sarr.
Na ngeen def? Alhamdulilah.
Barikàlla. Naka waa kër
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
gi Sarr? Alhamdulilah.
Waaw imam.
Macha allah. Ah, kooku Mamadou.
Sarr.
Waaw sëñ bi, ñu ngi siyaar bundu.
Ndiaye. Ndiaye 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 Ndiaye
Sarr.
Sant bu baax.
Ndiaye Ndiaye.
Sarr.
Yaa ngi jàmm.
Alhamdulilah Ndiaye.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka mbokk yi?
Sarr.
Ñu ngi sant bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bismillah.
Macha allah.
Barikàlla.
Bismillah.
Sarr.
Barikàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Aca egg si leen.
Bismillah, toog leen.
Kilifa gi.
Alhamdulilah.
Ngeen def ak coono.
Ah ñu ngi siyaar ba ndax.
Siyaar nan la.
Sant bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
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 Arikal.
Macha allah.
Barikàlla.
Alhamdulilah. Arikal.
Barikàlla.
Alhamdulilah.
Yegg si ngeen.
Ah, yegsi nañ, yegsi nañ Ndiaye. Alhamdulilah.
Naka coono yoon bi?
Ñi ngi sant bu baax a baax Ndiaye.
Baa yéen a ngi ci jàmm baax.
Arikal.
Macha allah, alhamdulilah.
Naka wàccaay bi?
Alhamdulilah. Waaw, ñi ngi ci de, ñi ngi ci de.
Waaw waaw, sant.
Yéen a ngi ci bu baax a baax.
Wallaay wallaay, ñi ngi ci de, ñi ngi ci de.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lu ngeen nekk nag?
Arikal.
Barikàlla. Sarr, ñi ngi sant bu baax imam.
Bundu.
Alhamdulilah.
Maa ngi leen di ziare bu baax.
Imam, yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Nu ngeen nekk nag?
Alhamdulilah.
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 Arikal.
Barikàlla imam.
Banda.
Aha.
Ziar naa leen bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla nangu ziar bu baax a
Amin
Amin amin
baax a baax, macha allah.
amin ya rabbi, amin.
amin.
Amin. Ah, sa diggante Njaay mii day.
Aha.
Wax dëgg Yàlla day, ah, diggante bu rafet la de.
Waaw waaw.
Diggante bu rafet la, macha allah. Wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal seen ànd.
Amin amin.
Alhamdulilah.
Waaw, waaye gis nañ daal taxawaay bi nga taxawu imam. Te ñun ñii la waroon. Waaye nag xam nga kër kër yi jamono rek. Bëgg lu ñuy yóbbu ca kër ga rek. Wallaay, waaye waruñu sax di fi gëj. Waaw waaw.
Imam, am nga ndaw lu mat ndaw.
Mhm.
Noonu nga ko yóbbantee ci moom.
Mhm.
Man jot ci sunu kër.
Waaw.
Ah, noonu la ciy sant bu baax di la ci gërëm.
Mhm. Mhm.
Moom it ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ndax ndaw nii rek la war a def.
Wallaay wallaay. Mhm.
Ndaw nii rek la war a def.
Mhm.
Buñ ko yónnee daa war a dem matale yóbbante ba te dellusiwaat.
Mhm.
Te def na ko, matal na ko sëkk, tubaarkàlla mbay.
Waaw, matal na ko de, matal na ko de. Ñun kay ñoo jégal rek ci yéex gee yegg si moom.
Alhamdulilah. Yéex gee egsi.
Ndax dañu ko wax ñu nekk ci wàccaayu sangoog daal di waajal salaat yi yére rek moo tax ñu xaw a yéex.
Yee salaat rek, yee yee salaat rek.
Ah ah.
Ndongo lii de ndongo lu nangoo liggéey la.
Mhm.
Te balaa may naan lii fekk dem na ba defi ko.
Dëgg la.
Ngeen ñaanal ko daal. Ngeen ñaanal ko bu baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, ndam rek lay am.
Ah, doguma leen nag.
Mhm.
Loolu lañ fi am.
Mhm.
Waaw, instant yi ni moom mën naa ni Yàlla mooy maye.
Mhm. Mhm.
Kam ko Yàlla def na ni imaam la teg ci bopp bi.
Mhm. Aha. Mhm.
Dañ ko koy nangul.
Mhm.
Te daal di topp ci ginnaawam.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la.
Looloo waral lii.
Ndeysaan, dëgg la. Cey.
Jërëjëf.
Dëgg Yàlla de, jërë ngeen jëf.
Rafet na de, rafet na lool.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf, jërë
Bismillah, bismillah, bismillah.
Alhamdulilah.
ngeen jëf. Alhamdulilah.
Dal leen jàmm waay.
Jërëjëf.
Arikal.
Dal leen ak jàmm waay, dal leen ak jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Ok.
Dal leen ak jàmm waay.
Wallaay.
Alhamdulilah.
Dëgg Yàlla daal ku baax la de mun Njaay.
Waaw, ku baax la de, wax dëgg Yàlla.
Mun Njaay de ku baax la wax dëgg Yàlla.
Waaw, mënoon naa ne ci koñ bi nekk ci yeneen, waaye defu ko.
Mhm.
Ci koñ bi la nekk, lu baax lu ne mu teg fa tànkam.
Wallaay wallaay. Mhm.
Jàkka ja moo koy bale.
Wallaay wallaay. Waaw waaw.
Tam ñun ñoo ko waroon di bale.
Mhm. Ah.
Bisimilah imaam.
Bismillah.
Ah, imaam lii nag.
Yéen a ko moom.
Ah, teel buum gi. Ah non, lee na ko moom, bu leen jaaxle.
Waaw, imaam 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 yow.
Acca.
Ah? Ah, imaam nag wax dëgg Yàlla imaam yow lii ñun ñoo ko war a def di imaam.
Sant Yàlla la, loolu teraanga la rek boo xam ne day jóge si ñun di ñëw si yéen. Comme si tabaski lañ ne, gis naa situation bi moo tax ma yët leen ko rek. Bismillah.
Ah, alhamdulilah.
Imam, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin amin amin.
Ñun ñu bokk ñun ñëpp.
Ndax jullit lii dong la mënal moroomum jullitam.
Wallaay wallaay wallaay.
Moroomum jullitam jaaxle lool. Nga taxawu ko. Kenn yëgul.
Ah.
Yàlla na nga gudd fan.
Amin
Jàkka ji Yàlla na nga fi yàgg di jiite.
Amin
amin ya
Yàlla na nga fi yàgg di jiite.
amin.
Xar mi Seex seede na lool, seede Yàlla amiin.
Wallaay amin. Ah wallaay imaam daal. Ah, wax dëgg Yàlla sant nañ la, gërëm nañ la. Ndax nag imaam bu njëkk dañ daaw naan imaam ñoo ko war di jox. Waaye buñ demee nag ba imaam di joxe nag, wax dëgg Yàlla imaam daal xam nga sa cër te yaa ngi koy def.
sant Yàlla, sant Yàlla,
Xam nga sa cër te yaa ngi koy def. Waaw. Te
Ah,
macha allah,
sant Yàlla daal, yal na la Yàlla defal jàmm imaam.
loolu la de.
macha allah, amin, yal na Yàlla defal jàmm.
Ah, yéen ba dégg leen kam ko Yàlla def na ñun ñoo bokk jàkka ji ak jumaa ji, ñoo bokk jumaa ji sax laay wax.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, bu leen fi di gëj.
Wallaay. Mhm.
Bu leen fi di gëj.
Incha allah.
Waaw, ndax mën naa ni imaam lii muy def moo gën a tuuti ci ay mbiram.
Mhm. Ndeysaan.
Waaw, ndax dafa jël xam-xamam di ko jox nit ñi.
Mhm. Mhm.
Ba pare jëlaat dooleem di ko dimbalee nit ñi.
Mhm. Di ko dimbalee nit ñi, ah wax dëgg Yàlla.
Waaw, kon loolu sant Yàlla. Ñu gën kaa ñaanal rek.
Wallaay wallaay. Incha allah.
Waaw, imaam yow tamit nga jën ñoo ñaanal.
Daa mel ni lu xaw a xiif na.
Waaw, nga jën ñoo ñaanal yow tamit.
Mhm. Mhm.
Bismillah. Tànn
Amin. Amin amin
Amin
Amiin.
amin amin waay.
amin.
Ah, ñu daal di yegg kër ga rek.
naa ñu waay.
Waaw.
Ah, jërëjëf jërëjëf imaam.
Ah, xam naa di ngeen ko mën a yóbbu wala.
Jërëjëf Ndiaye. Ah waaw waaw, dinañ ko mën a yóbbu.
Ah, kon baax na.
Dinañ ko mën a yóbbu.
Jërëjëf imam, jërëjëf, jërëjëf
Ah, kon baax na.
Wallaay wallaay.
imam.
Ñu soxna yi baax,
Nan ko dégg
Des na ko mën a yóbbu. Jërëjëf
ñu soxna yi.
incha allah.
jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Teel na ca béjjën ba, teel ca béjjën ba fële.
Ah kay, teel nee rek.
Teel na la ca béjjën ba rek.
Te
Teel na.
Imaam jërëjëf. Imaam jërëjëf, yal na Yàlla defal la jàmm.
Ndànk rek, ay mag mag ngeen de, ndànk rek.
Jërëjëf.
Moo tax
Te xam ne daa bëri doole de.
Ayca.
Daa bëri doole lool.
Ayca.
Yëf yi mag lañ koy def rek.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla dinaa ko kër ga.
Imaam.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Ndax jullit moom.
Ayca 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 ayca.
Lii rek la mënal moroom bi.
Ngay.
Lii rek la mënal moroom bi.
La ilaha illallah.
Ndax def te Yàlla tax moo gën def te nit tax. Waaw, te yow da ngay def te Yàlla tax.
Yàlla moo ne wërsëg bi nekk fi.
Moom kay.
Ay waay, alhamdulilah.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ay waay, am na ñoom xar mu baax waay.
Waaw waaw. Dafa ndànk rek, dafa ndànk.
Ayca. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Na ngeen def waay.
Tey jii lii wax ah waay yaay tamit nag.
Ah, nu ngeen ko Ah, non, li nga gis kay loolu la.
Li ngay gis nii.
Li nga gis kay loolu la.
Xanaa lii.
Li nga gis kay loolu la.
Ah.
Jàppal lii ma wan la.
Tey de gis ma mbote ma kuy laa gis.
Teel ni ma wan la.
Ma tee nii.
Teel bu baax nag, teel bu baax da lay mbëkk de, teel bu baax.
Lii baax na de.
Ah, gis ngeen
Ah.
Gis nga ko nii.
Imaam a def nii de.
Waaw waaw.
Imaam.
Imaam. Ki mu fi yónni woon, ndaw li mu fi yónni woon daal. Ba ñëw ngeen ñu koy wax.
Waaw.
Teel lii.
Nii de.
Nijaay yow da ngay daal xar mi.
Lii de.
Ah, Sa xol seddu.
Fa jóg.
Sama xol kay mi ngi mel ne waragu mbott.
La ilaha illallah.
Fi mu ne nii kay waragu mbott moo ko
Yow xujur.
Waaw waaw.
Wuyu. Imaam fi jaar.
Tey de moom damaa kontaan.
Dégg ngeen.
Alhamdulilah
Sama xol bi daa sedd guy.
Ah, lii doon luñ bëgg.
Buñ sante Yàlla moom. Ba sant leen. Sant imaam bu baax a baax.
Waaw. Ku jar a sant ngo.
Waaw.
Imaam moom. Ku ko ñaanal mu dem. Ku ko ñaanal mu dem.
Bëri ko si mbartal la buus mu dem.
Ndax moom macha Allah. Ndax coppiku gu gaaw gi ak jàmm ju bari ji. Gannaaw Yàlla moom.
Mooma mooma de, mooma de.
Mooma de.
Man daal bu loolu weesoo, damay dellu rek baalooti àq.
Mooma de.
Ndax nee naa la baalu àq moom day mel ne chaque jour rek nga ko war a def. Kon damay dégg dellu rek di baalooti àq. Di ñaan ngeen jéggal.
Tamit ñu jox tubaarkàlla daa duuf.
Te du leen jox moom macha Allah.
Macha Allah.
Te tabaski moom du force. Xanaa ñun kay ñoo xamul. Tax ñu teg leen loo xamante ne àttanu leen. Tabaski moom mën def la mënul li la Yàlla wërsëgalee nga yem ci. Kon nag sant nañ leen, gërëm nañ leen. Yal na Yàlla yokk leen ba ngeen yokk.
Amiin.
Waaw, amiin.
Te doole imaam mu gën a yokk.
Ana xujur moom?
Xujur da ñëwagul.
Ah, tey nag ma wax leen nag bi ci gën a neex.
Waaw.
Mooy tey du ngeen joxe dépasse bu ndugg de.
Ah ah.
Ma yeggal.
Imaam
Ma daaneel nee naa damaa kontaan.
Waaw.
Junni yooyu def leen seeni poos.
Ah.
Tey ñun ñoo leen di baatare. Nduggi sax du ngeen ko joxe, ñooy joxe nduggi. Natt buñ bokkul.
Waaw.
Man moom ak xujur. Xujur a nga noonu marché la dem.
Waaw.
Xam nga xujur ay magum kër.
Waaw waaw waaw.
Yaa ma gën a xam, ñu doon lang ci ginnaawam rek.
Waaw, ndeysaan.
Fu mu ñu jëmale ñu jëm.
Kon xujur dem na nduggi bi.
Waaw, dem na.
Nijaay ba ngeen soulagé.
Bu ko defee asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal.
Waaw.
Kon nag gis ngeen ko bu ndox ak ba ndax.
Waaw.
Kontaan nañu, ñu ngi leen di baalu ak.
Waaw.
Di leen baal ak. Di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole baal.
Allahumma
Di koy at yu bare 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 bare. Gis ngeen ko.
Waaw waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa taala barakaatu. Ku jël ak xajar ñoo leen doon nuyu.
Waaw.
Ni mu leen daan nuyoo.
Waaw.
Tabaski gi nag ñu ngi leen ci baalu àq bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Rawatina bu ndux ak ba ndax tamit. Ndax bu ndux ak ba ndax dañoo sonn ci tabaski gi.
Wallaay sonn
Bu demee ba ginnaaw Yàlla imaam ñëw.
Waaw.
Jox nu lii.
Waaw.
Jàmm del si waat ci sunu kër gii.
Waaw.
Duñ def lu sant Yàlla baax a baax a baax a baax a baax.
Sant imaam.
Waaye nag yéen ñëpp ñu ngi leen di baalu àq, di leen baalu àq.
Waaw. Boole ci nag di sant imam Sarr, waaye di sant imam Ousmane.
Alaaji imam Ousmane Ndiaye.
Moom mi nga xam ne moo ñu boole ak moom.
Waaw.
Wasalaam.
Wasalaam.
Jaajëf. Nijaay rek neex na ba pare.
Neex na ba pare.
Tàmm nga lii, tàmm nga lii, tàmm nga lii.
Xar maa ngi dem de, xar maa ngi dem, xar maa ngi dem. Ah, xar maa ngi dem, xar maa ngi dem.